Saint-Louis.
Saint-Louis nga xamante ni depuis 1872 la nekk commune. Ci weeru mars 2009 ci la Sénégalais yi dugg ci ñaareelu alternance politique ci wàllu local, ànd ci ak équipe municipale yu bees yi maire yi jiite. Am nag ay gis-gis yu bees ci doxalinu gestion municipale, maanaam fexe ba commune yi nekk ay bërëb yi ñu nas ak nocci xalaat ak bëgg-bëggu askan yi. Saint-Louis moo am yéene ubbi yoon wi. Ci kaw loolu lañu taxawal coalition bu rëy bu doomu Ndar bu mag bi jiite, ñu ko naan Cheikh Bamba Dièye.
En 2009 bi ñu yegsee si bopp mairie bi, dañ fa fekk mairie boo xamee ni bu am jafe-jafe la, comme mairie Sénégal d'ailleurs yu bare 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 nga xamee ni bu njëkk la daan di jiitu ci jëf yi mooy koo àndal, koo faral, mu doon mairie politique. Bi ñu njëkkee ñëw, ñu dajale personnel bi yëpp, wax leen ni fu waay mën a jóge ak ku la fi mënti indi, amul benn ragal booy am, na fekk rek tey jii nga bëgg ànd ak équipe bu bees bi, ñu àndandoo ñu liggéey. Ñoom tamit Yàlla dimbali ñu ñëpp ba ñu comprendre loolu, ñu ànd taxaw nag defaraat organigramme bu bees. Ci biir organigramme boobu ñu saytu ku nekk ci say capacité ak sa man-man, définir ay plan de formation, góorgóorlu nag bu wut ay nit yoo xamee ni ci ay ressources humaines yu am maanaa yoo xamante ne ñu mën a saytul mairie bi.
Équipe bu bees bi yegsi fi, maire bi ànd ak bureau municipal bi ak conseillers municipaux yi nga xam ne ñoom la fi askan wi tànn teg leen fi. Dañu wax ni nanu soppi, waaye coppite boo xam ne bii day yokk te du boddi. Ñu taxawal liggéey bi ci ay principe yu demee naka transparence, bëgg lépp leer, principe yu demee naka bonne gouvernance. Te ci principe bonne gouvernance boobu sax jox nañu ci benn lijaasa bu nga xam ne Forum Civil moo ko jagale Ndar. Ñu nekk dëkk bi nga xam ni ci commune yu nekk ci Sénégal yëpp moo ci jiitu ci bonne gouvernance.
ADC.
Ñii ñooy loxo ndeyjooru commune bi. Seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu xarala bu ne. Gis ngeen que mu doon béréb boo xam ne béréb bu mucc ayib la, macha Allah. Loolee nag seen liggéey jëm na ci wàllu defaraat dëkk bi, ba loolee waral mairie Ndar di gën a xarañ jëmit ci wàllu koom-koomu dëkk bi. ADC daal mën nañu wax ni ñooy loxo ndeyjooru commune bi.
Agence de développement communal et yàgg na trop ci Saint-Louis depuis 1995, waaye li nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci at yi passé, ci 5 at yi, mooy dayo boo xam ni kilifa dëkk bi jox nañ ko ci wàllu responsabilité am, ci wàllu liggéeyam, ci wàllu aussi xalaatal ko lépp loo xam ni dafa jëm ci développement dëkk bi.
Dañoo xam ni pour ñu mën a liggéey Ndar, il faut que ñu définir une vision pour Saint-Louis ci diiru 25 at yi di ñëw. Ñu dajalee ci atelier internationaux de maîtrise d'œuvre urbaine yi ay borom xam-xam yu jógee ci àddina yépp.
Ñu gis itam wax dëgg Yàlla coppite bu baree bare te baax fa tabarakallah ci recette Saint-Louis, ndax dañu am sax lu nga xam dañu ko tuddee commission de suivi et d'animation du budget.
Nettoiement.
Set nag dafa bokk sax ci diine, ndax que la gën a set rek moo la gën a wér. Te ku bëgg wan dëkk bu mel na Ndar nga xamee ni patrimoine la, il faut que setu dëkk bi doon priorité.
Service nettoiement commune de Saint-Louis bu dépendre ci direction services techniques municipaux. Altine ba samedi ay agent naa fi jóge liggéey, ñi daanu nekk ci nettoyage bi, balayage bi, ñi daan nekk ci lève yëkkati conteneur yi, ñi daanu nekk ci nettoyer berge yi, ñi marché, et cetera, et cetera.
Ba ñu fi daawoon di ñëw ci 3 at yu njëkk yi, daan nañu jël at bu nekk 470 millions dugal ko ci suñu wàllu nettoiement. Ren jii nag yegg nañu ci 970 millions yoo xamee ne wàllu nettoiement kese la.
Bi ñu fay ñëw doon fekk ay temporaire, benn permanent moo fa nekkoon, moo doon man en 2009 ak sama adjoint. À ce moment nous sommes à 25 décisionnaires, donc vraiment que c'est le mieux, c'est motivant.
Booy xool lépp loo xamee ne jumtukaay la ci biir dëkk bi, war na toll si lu ab 50 véhicules yoo xamee ni commune Saint-Louis am na ko. Barki Dembo Ndiaye rek la ñuy jënd benn tractopelle bu bees, ñaari benn tasseuse yu mag dinañ ko si jënd, boole ak 300 poubelles de 1200 litres yoo xamee ni dinañu jàppale ci suñu wàllu set gi.
Maire réussir na, petit matériel bi doy na sëkk, oto yaa ngi jënd nu war a jënd.
Am na 119 agents yoo xamee ni Jël nañu leen, ñu jëlaat 50 jigéen, 50 jeunes filles, tudde leen brigade verte.
Nit ku nekk booy wax te yaa rek tax da nga xam ne Ndar depuis 2009 ba léegi changé na. Dépôt yi gënoon sonal nit ñi dindi nañ ko.
Yëpp def nañ ci benn programme de reboisement bu am solo boo xamee ni toll na ci 3000 palmiers yoo xamee ni def nañ ko ak seen gabion. Am service boo xamee ni spécialisé la ci wàllu environnement ak espace vert, ñu nekk si di ci liggéey.
Assainissement.
Weddi gis bokk ci, yaakaar naa ni commune Ndar ak maire Cheikh Bamba Dièye ay jàmbaar lañu ci waar wi, nde loolee ñu ni sax ñoom gàlloowuñ ko, ñoom dañu ne kenn mënul teqali cet geeg assainissement.
Ci cadre boobu si la ñu fas yéene dugal 400 millions ca Ndiolofène pour lan? Assainissement wu Ndiolofène, fayal leen lépp loo xam ne ay frais la yoo xamee ne ONAS daf leen ko doon teg. Wëlbati ko dem HLM, fayal leen 80 millions yoo xamee ni mooy saytu assainissement wu HLM. Dugg Gendar, fas yéene fa def 2 milliards 900 millions, defaraat assainissement bi yépp ba mu mat, defaraat station de pompage bi, ba pare jëndaat beneen usine pavé bu pavé complètement Gendar, nga xamee ni mooy premier quartier test bi nga xamee ni buñ ci paree dootul amati lenn loo xamee ni rek dina fa am comme suuf, dañ koy liggéey, assainir que ba pare pavé ko complètement.
Xam nga, assainissement suñu koy wax dafa nekk mbir bu doy waar ci wàllu moyen, parce que amul benn commune boo xam ne tey mën nga am moyen bu jëm ci assainissement quartier, parce que seen doole matewu ko, te tamit assainissement dafa nekk loo xam ne ci loxo état bi la nekk. Li ñu xool ci wàllu liggéey boobu mooy tey mobiliser ay partenaires yoo xam ni dañu accepter jàppale mairie bi, te du loo xam ni lu ñuy waaj a def la, ndax commune bu dem ba am moyen, ça veut dire que kooku kon yaa ngi waaj a liggéey pour quartier yooyu, te suñ ci paree dina nekk mbir mu doy waar boo xam ne ci wàllu qualité environnementale, et xëy na loolu dana naan lii musu fi am.
Mairie Saint-Louis daal di jënd nag benn usine pavé boo xamee ni jar na 300 millions, tabax benn kër goo xamee ni jar na 25 millions, ñu fas yéene fa tàmbali lii nga xamee ni mooy pavage bi ci biir dëkk bi. Pavage boobu dañ ko bëgg a tàmbalee ci lieu de culte yi, dem ci place publique yi, wëlbati ko nag dugg ci ay tëli yu mag yi nga xamee ni il faut que ñu defar ko pour que nit ñi mucc ci suuf bi, dëkk bi gën a jàppandal, gën a baax. Noonu it lañ ko defee ci wàllu éclairage public bi, ndax ci atum 2013 dañoo jël 27 millions jëndee ko ay lampes, jëndee ko ay équipement, ba tey jii suñu coffre yépp automatique la. Éclairage yu diggu Pikine bi tey ku fa dem di nga gis qualité ak niveau de travail bi nga xamee ni def nañ ko fa. Éclairé waale village Bango bi, jënd nañu 500 appliques. Juin 2014 bii ñu nekk nii si la ñuy tàmbali nag éclairage public gu avenue Général de Gaulle, Macodou Ndiaye ba ngay yegg Elton.
État civil.
Xam ngeen bu jëkkoon kayit yi bare woon na, waaye itamit bare woon na ay njuuj njaaj. Tey jii tey mairie Ndar ba mu egsee dafa toxal état civil ba ca roq ba mu ne woon, indi ko ci béréb bu yaatu bu mucc ayib boo xam ni daf ci ànd ak ay partenaire am, defar ko ba mu mel na mu war a mel.
Jafe-jafe yi nekkoon na, nit ñi daañu déposer kayit pour jot ko mu jafe, waaye ñun de Yàllaa nga ñuy jàppale boobu ba léegi, alhamdulilah, képp ku fi déposé kayit yaa ngi koy jot.
État civil Ndar daanaka li ci soppaleku bëri na. Woyofal loolu, yombal loolu sax mooy que dafa am ñetti centre yoo xam ni léegi dafa am ci Ndar. Centre bu nekk mën nga fa déclarer sa doom. Am na centre bu nekk Ngallèle, am na bu nekk fa mu nekkoon muy nekk Île, ak bii ñu nekk tey jii muy centre principal bi nekk HLM. Am na loo xam ni guichet lañ ko tuddee, maanaam képp koo xam ne da nga soxla kayit, da ngaa ñëw wax li nga soxla, ñu bind ko, jox la ticket. Ticket bi da nga ci am heure bi ak waxtu bi nga xam ne moom ngay ñëw, ñu jox la ko sa kayit.
Pêche.
Ci wàllu napp gi itamit la ca assainissement moo ci ne. Ku ne xam nga ni mairie bi gàlloowu ko, waaye ku ne Ndar ni napp gi. Et foofu itamit ca dëgg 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 mairie bi def na fa lu mucc ayib.
Sa dëgg-dëgg, suñu waxee suñu dëgg rek, ñun jéem nañ si ba sonn tële, moom mu ñëw réglé ko. Boo demee Gendar bële, amoon na fa jafe-jafe sa quai de pêche ba, kuy dem armée doo xam foo jaar, jigéen ñi nekk fa di keccax ak di defar ay dàmba sembeek yeneen. Ñooñu dafa leen fa jëlee, te ba mu leen fa jëlee nag, yóbbu na leen si béréb boo xam ni moo gën a mucc ayib fa nu nekkoon.
Bamba nag ñu ngi koy félicitation, ndax fii ci moom la jaar, siin bii ci moom la jaar ba mu jot si, mu am ci taxawaay it, am ci pësteef bu mu taxaw fii ba nu jot si.
Boo xoolee ñun suñu biir, dañuy wax ni bon, révolution la, ndax suñu tante yi ak suñu mag ak suñu yaay yi nekk fii, si condition yu métti la moom si la doon liggéeyee. Fi nekkoon xat na, salte na, amul place, amul dara. Mais tey ku leen xool ñi ñuy liggéeyee, soo xëyee di liggéey, sa yére set ngay ñëw sol, ñëw liggéey pare, moom douche yi, sangu, defarwaat, dem. Tey mën naa ne tey heure bu ñuy xëy ak heure bu ñuy wàcc, ñoom ak dem ñuy dem si bureau yi, vraiment ñoo yem si lépp quoi.
Centre bi yaana, set na, suñu liggéey changé na, noo ngi jaay bësul, indi nañu bësul te daawuñu jaay bësul. Bi nu mosee bësul bi nag, loolu suñu liggéey gën baax. Waaw, te bi nu ñëwee fii, suñu tooj yi nu fi indi, maanaam matériel bi, tubaar fakàlla, macha Allah, gis ngeen ko, rafet na, set na, neex na gis. Ku gis li noo liggéey daa ko jënd.
Bu ñu defee réalisation bon programme de développement touristique bi, yaakaar naa ni jëlee yaabooy bi si buntu Guet Ndar yóbbu ko si biir port bi, am na njort rafet ni bon, problème pêche vraiment dina réglé.
Coopération.
Commune de Saint-Louis, Yàlla daf ko may mu am chance ñu jumelé ko, mu nekk séex ak ay communes yu baree baree bare bare ci àddina bi.
Commune dafa am benn jamono boo xam ni dafay teg ay tëralin, am jamono boo xam ni su tegee tëralin yi dafay uti moyen, su wutee moyen yi ba pare nag mu exécuter. Et li nga xam ne ñun en tant que agence de développement communal dañ ko seetlu ci commune bi fi nekk mooy dañu commencé ci tëralin yi. Waaye xam nga mandat 5 at, soo commencé ci tëralin bi dem wuti moyen mu jeex. Kon lan moo ci des? Mooy li nga uti comme moyen nga mettre ko en œuvre. Kon tey foofu la ñu toll.
Ndax programme boobu dina defar place Faidherbe ba mu rafetaat, taxawalaat ko taxawaay bu jéggi dayo, dugal fa lu ñuy wax 1 milliard 200 millions. Jàll ci place Pointe-à-Pitre, def fa 790 millions. Lépp loo xamee ne mooy circulation bi nekk ci booru marché Ndar Tout, mu defaraat ko ba nga xamee dina xaw a toll ci 250 millions. Tàmbale ko nag ci boppu Pointe-à-Pitre ba nga yegg ca hydrobase, ñu defar tëli bi, defar booru dex gi, defar mbaar yi, defar bërëbu julli yi, defar li nga xamee ni mooy bërëbu gaalu rawante yi, defar ko ba mu yegg sa hydrobase, ba pare éclairer ko, muy doon liggéey bu am solo. Bu ñu yeggee nag ca hydrobase, ñu daal di dëkkmal lii nga xamee ni mooy base de pêche bi. 4 milliards 4 lañ fay dugal. Bu ko defee Guet Ndar, Ndar ak ñi nga xam ne dañoo ittewoo cimetière yi mucc ci encombrement bi, ñu am cadre boo xamee ne bu rafet lay doon, ndax wàllu développement si wàllu pêche bi daf ñuy jox dayo bu am solo ci lépp loo xam ne dafa jëm ci développement touristique.
Su ngeen jëlee commune boo xam ni suñu dajalee dina am lu mat 24 millions wala 25 millions d'euros yoo xam ni moo ko wutil boppam indi ko pour dëkk bi, ça fait 17 milliards. Kooku lu néew la, lu rare la loo xam ni commune mën na ko def ci Sénégal. C'est que commune bi aussi dafa taxaw ci jàppale ADC, dem wuti ay partenaires, defar ay dossiers yoo xam ni macha Allah, comme ni ñu ko waxee léegi, ci wàllu assainissement, ci wàllu nettoiement, ci wàllu amélioration du cadre de vie d'une manière générale, ci wàllu éclairage public, dem seeti les partenaires de la coopération décentralisée ak yeneen partenaires techniques, ñu jàppale ko ci secteur yooyu. Kon ma yaakaar ni mobilisation boobu suñu ko boolee ak li nga xam ni moom la programme de développement touristique di indi, yaakaar naa ni dëkk bi dina weesu fii torop ci année yi di ñëw, ba li nga xam ni mooy sas bi nga xam ni moom la ko autorités yi sasoon en 2010, muy mu nekk une métropole africaine, sas boobu mu mën ko assumer de façon pleine et entière.
Éducation.
Bi nga xamee ni ñëw nañu sunu at mu njëkk bi, lépp loo xam ni ci fourniture scolaire def nañ ci alal joo xam ni nekkoon na 35 million. Bi ñu demee Sinthiane Bango, dañ fa fekkoon ay classes yoo xam ni li tubaab wax abri provisoire, donc ay ni ñax nañ ko defaroon. Ñu ciblé priorité yooyu, ñu def ñeenti classe Sinthiane Bango, Xaar Yàlla ñu yóbbu fa ñett, Sor Dagga ñu foofu amoon nañ fa espace foofu ci Pikine, ndax ñooñu dañ doon def double flux, bu ñuy jàngee suba ñuy jàng ngoon. Ñu fexe ba yóbbu fa juróom-ñetti classe yoo xam ni mu nekk école bu bees. Bi nga xamee ni Sénégal am na indépendance am ba léegi, benn collège moo fi nekk ci Langue de Barbarie bi yëpp, te am nañu 10 école élémentaire ak benn. Si na xalaat nag ni nag bu ñu jëlee école Dots, liggéeyaat ko, defaraat ko, Loolu foofu daanu mën a am espace boo xam ni daanu mën a defar, daañu mën def beneen collège. Ba nga xamee ni dañu jël élèves yi nga xamee ni ñoo nekk Samba Ndiémé, yóbbu leen école Dos. Bi nga xamee ni Samba Ndiémé féex na, ñu jël nag Samba Ndiémé def ko collège. Ndax su fekkee ni da ngaa gis benn classe boo xam ni 180 élèves, cohorte de 90, nga ñëw école bu mel ne Émile Sarr bi nekk ci wetu maire bi, wala nga dem Limale Ndiaye, wala nga dem Masseyni, wala Graciane bi nekk ci wetu Pont Faidherbe, da ngaa gis ay classes yoo xam ni 25 élèves moo ci nekk wala 20 élèves juróom. Yaakaar naa ni bus yi nekk na loo xam ni itam ndimbal la ci parents yi, ndimbal la ci élèves yi, ndimbal la ci éducation bi, mu nekk tam un volet social.
Bu njëkk dañ daan jóge fu sore di dox ba sonn, léegi dañ daan yegg école à retard, léegi dootuñ dox ba sonn, bus bi day ñëw à l'heure, dañuy yegg à l'heure. Lu rafet la daal, ñoo ngi remercier maire bi, li mu def lu rafet la.
Am naa si doom ju mag ji nga xam si noonu la dem na, am na brevet, dem na wut na ñaari yoon bac amul, dafa mujj bàyyi topp di liggéey te dara waral ko mooy néew doole. Keneen ki ma am mu gën a tuuti, Yàlla def na moom moo tane ñooñu, ndax na mu leen tane mooy ba mu amee DFM Charles de Gaulle la jàngi, et Yàlla xettal nañu it ci leen. Yàlla def na kaar yi fi Bamba indi dimbale nu si. Dimbale bi mooy lan? Mooy xale bi waroon na heure bu nekk mu jóg paas 100 francs, bu wàccee wàcc 100 francs, ngoon jot mu war a gont yóbbuwaat 100 francs, lu metti la woon. Léegi Yàlla def kaar yi ñëw fi, xale bi suba mu suba si mu xëy 200 yi nga doon jox ba 300 mun ko gàdde jënd ko ndékkeem. Te ñu xam ne loolu it ndimbal la. Tey loolu ma dund, am na parents yi nekk fii tey ji yore ay njaboot yu jigéen ak yu góor yoo jàng dund nañ ko.
Santé.
Bi ñu tàmbalee dañu ni dañuy mettre benn cadre de concertation santé. Ñu ni santé ak action sociale nu mu toll ci nit ñi war nañu mën a maanaam yokk suñu budget.
Ñu daal di wut nag ñeenti ambulance médicalisée, am numéro téléphone boo xamee ne doomu Ndar fu mu mën a nekk, muy guddi muy bëccëg, day woote ci numéro boobu rek, sa 5 minutes ba 10 minutes ambulance ñëw ci buntu këram.
Boo gisee mairie dafa réhabiliter ay poste santé yu bëri, yu mel ne que bu Xor, yu mel ne que bu Pémisor, poste santé aussi bu Pikine, yu mel ne que bu Hydrobase.
Lii ñu fi def yëpp, monsieur le maire la ak partenariat waa Lille ñoo taxaw pour defar ko. Waaw, boobu nag ba léegi Yàlla def réfection bi matul sax un mois ci la yem. Dañu fekk plafond yi xar, fibre ciment yi ci kaw xar, nga jàkkaarloog soleil bi ci kaw. Dégg nga, man bureau bi ma daan toog, table banc école bi laa abboon di ci toog. Fii moom hydrobase jooyatuñu ci côté boobu ndax defal nañu ba mu baax. Lii yooyu ñoom ñoo ko fi indi, matelas yi ñoo ko indi, amul dara lu des, tensiomètre ñoo ko indi, balance ñoo ma ko indil, amul dara lu ñu des, lépp indi ko tout complet, matériel lépp ñu teg ko fii inauguré ko.
Commune Saint-Louis dafa tabax ci ren ji li ñuy wax unité mobile de gériatrie, muy 14 infirmière ak ñaari médecin yoo xamee ni seen liggéey mooy fekk mag yi seen biir kër di leen nemmeeku ngir ñoom tamit ñuy gis seen bopp ci biir dëkk bi ñu bokk.
Unité mobile de gériatrie bi dana permettre ñi nga xam ni ñoo ngi ci kër yi ñu nekk ay personnes dépendantes ñoo xam ni seen mobilité demeewul noonu. Te tey firndeel na ko parce que tey ñoo ngi ñëw ci kër gi, ñoo ngi gis mag bu daanu y a même pas 2 jours boo xam ni mënul dem hôpital te yëkkati ko yóbbu ko hôpital jafe na lool pour famille bi. Moo tax ñun su ko ñëwee fekk si déjà à domicile def nañ diagnostic bi à domicile, mën nañ ko dugal ci circuit de soins bi parce que dafa nekk koo xam ni dafa war a bénéficier prothèse de hanche le plus rapidement possible pour mu mën a retrouver mobilité am, retrouver très rapidement ses activités économiques bu mu doon def ci biir gox bi.
Noonu it la ñu góorgóorloo mooy taxawul sapeur pompier. Yàlla dimbali ñu ñu mën leen may benn moto pompe, deux unités pour désincarcérer les voitures accidentées. Ci suñu programme yi di ñëw, incha Allah, dinañu amal benn centre boo xamee ni d'imagerie médicale, lépp loo xamee ni ci wàllu scanner la, lépp loo xamee ni day itteewoo technologie yi nga xamee ni moo am solo lool ci wàllu faj, dañ koy fas yéene wut def ko ci benn centre fii ci biir dëkk bi. Boolekaat nag benn centre hospitalier de référence boo xamee ni commune Saint-Louis moo ko fas yéene tabax. Moo tax ñu ànd ak suñu coopération le gouvernement insulaire de Tenerife, ñu ànd ak ñoom samp Benn li ñuy wax naan benn laboratoire de médecine tropicale, 2 millions d'euros lañ koy la ñu amagum di ko fas yéene def, muy 1 milliard 300 et quelques millions de francs.
Ce laboratoire devra permettre justement.
Gannaaw vaccin yi nga xam ne mbiru laboratoire de médecine tropicale boobu mën na ko indi te nga xam ne mën na jëriñ askan wi bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy rafetlu.
Fondation qui pourrait soutenir la fondation de laboratoire de médecine tropicale de Saint-Louis du Sénégal.
Maa ngi ci woo ñëpp, man ci sama wàllu bopp dinaa ci jàpp lu ma mën ngir dooleel ko ba loolu taxaw.
En tant que président du Sénégal.
Logements sociaux.
Waa Ndar, seede leen, kii ab jàmbaar la, loo xam ni kenn mësu ko gis ci benn commune. Nde plan Jaxaay ña ngi ko xame woon mu baaxee ci gouvernement, waaye fii ci Ndar boo egsee fale ca booy génn ca dëkk ba di nga fa fekk 68 kër yu ñu tabax.
Ambassade du Japon ak ONU Habitat jàppale ñu, jox ñu 2 millions de dollars yoo xamee ni si la ñu tabax 68 kër yoo xamee ni benn bu si nekk mi ngi ñu revenir à presque 15 millions de francs. Tey jii kër yooyu nga xamee ni pare na, dañ koy fas yéene jox waa Jàmminaar ci loo bu njëkk bi. Dinañ ko jox doomu Ndar yooyu, kenn ku nekk 3 millions 500 ci diiru 5 at. Nga moom sa kër, moom suuf si.
Sport.
Ku ne Ndar ni sport, te sport xam ngeen ni cosaan la ci dëkk bi.
Ñu ne coupe du maire ci wàllu nawetaan yi, ci wàllu cyclisme, mu lëngoog waa Sargal Ndar yi daal di dekkal régate yi, maanaam rawante gaal yi. Waa Gendar ak ñëpp ànd ci mbégte gu mat sëkk, sanc li ñu tuddee 10 kilomètres de Saint-Louis. Waaye yamul foofu, ndaxte Linguère mi nga xam ne mooy tàññ sàccu doomu Ndar yi, ñoom itamit yàgg di jooy ab bus, tey mu indil leen bus tegal leen. Saint-Louis Basket Club bu ñu yaboo ñu takku taxaw te xam ni sàkku lu leen di yóbboog di leen indi jeex na tey, parce que dañ leen jox bus.
Man nag, je suis le président comité supporter la Linguère numéro 1. Cheikh Bamba Dièye dafa def lu rëy. Xoolal Linguère ba muy Linguère ba léegi mosul am car, mosul ko am. Kii ñëw may nu bus bi nga xam ni fa tubaar fa kàllaaw. Bus bi, li ma gën a neex si bus bi, joueurs yi si biir bus bi la ñuy toog di connecté wu. Xam na ni tàngaay day ñëw, mu defal na fi ay climatiseurs yi nga xam ne climatiseurs yu sedd guy la.
Si 2009, man mii maa nekkoon secrétaire municipal, te document bi nga xam ni moo ko jox mairie bi, man maa ko bind sama ay loxo jébbal ko. Kon xam naa fa mu jëlee mairie bi, xam naa fa mu ko yóbbu. Boo xoolee secrétaire municipal bi nga xam ni ba ñu ko nekkee ñun amoon nañu jafe-jafe xam ku dugg ak ku génn. Tey jii da ngay gis ni am na fi ay appareils yu Bamba Dièye teg yoo xam ni municipalité kupp dugg si, boo tegee sa loxo ñu xam kañ nga dugg, boo tegaatee sa loxo ñu xam kañ nga génn. Te loolu am na si mairie bi, am na si ADC, am na si perception municipale. Loolu yëpp day yokk xarañ te day yokk liggéey. Ma jàpp ni rek maire boo xam ni indi na ay oto jox xale yi ni leen dem leen jàngi, loolu day jàppale borom kër yi. Ma jàpp ni maire boo xam ni indi na ay ambulance teg, loolu mën a jël ñi nga xam ni dañu feebar, mën leen a yóbbu Dakar, mën leen a yóbbu hôpital, loolu jàppale na borom kër yi. Ma jàpp ni maire bi nga xam ni bi nga ñëwee gis nga ni Linguère am na ay soxla, nga wutal ko kaar jox ko, jàppale équipe yi, jàppale association yëpp, kooku maire la boo xam ni bu am solo. Ma jàpp ni tamit man mi nga xam ni gestionnaire laa woon, bàyyi fi benn budget, bàyyi fi benn programme touristique boo xam ni 8 milliards laa ko saytu woon. Tey jii programme boobu jur 25 milliards. Ah, dama naan kii kat gàcce ngaalaam. Kooku nag bu ma nee man joxaat ma ma liggéeyaat, joxaat ma ma yokk, man dama naan kii kat war nañ ko mën a yaakaar, war nañ ko mën a jox mu yóbbuwaat dëkk bi sa kanam. Man nag su ma gisee koo xam ni la mu def nee na fàng ba kenn du ko jeex, kooku du ma ko weccoo ak ku nga xam ni da nga may dig te la nga may dig gisaguma ko.
Patrimoine et culture.
Il faut que économie locale bi ñu développé ko. Ma wax waa ADC neen at wu nekk dafa leen ma benn foire internationale bu Saint-Louis boo xamee ni bale passé dafa jëloon wàllu agriculture. Ci biir dëkk bi, ci île bi, dina fi defar 130 kër. Fekk kër goo xamee ni dafa màggat wala dafa daanu te am solo loolu ci wàllu architecture, ñu dugal fa 30 millions wala 40 millions wala 50 millions, yii ñu defar seen façade yi wala yii ñu defaraat toiture bi, mu doon 130 yoo xamee ni jàpp nañ ni fi léegi 3 at buñ ci paree Ndar dina amaat beneen kanam, île bi dina amaat beneen kanam.
Ci même programme boobu la ñuy tabax maison du patrimoine mu xaw a toll ci lu xaw a toll ci 300 et quelques millions. Réhabilitation wu Rogna Sud bi, plateau culturel bañ fay def, espace culturel yañ fay def, bibliothèque yañ fay def, yooyu yëpp doon ay jumtukaay ak ay taxawaay yu am solo.
Gis ngeen léegi ambulance yu ñu jaar, ñoo ngi tabax ay logement fale ca yoonu université. Barki démb signé nañu fi benn convention 2 milliards pour la formation des jeunes ak pour l'agriculture. Tey ci suba benn nit ñëw na ba fii ni ma ce que Bamba Dièye fait extraordinaire. Je représente l'Union européenne. Nous allons construire 1000 logements sur la route de Gandiolé. Ton chef de responsable technique m'a dit, le maire a amené 6000 points lumineux pour éclairer Saint-Louis. Arona Ndiaye a un grand travail. Saint-Louis est la ville la plus propre du Sénégal. N'en déplaise aux autres. Tànk yaa ngi taxaw ci loolu, dégg bu dugg sa tànk dinaa ko seppi, maay doon sa fusible, balaa ngay takk danaa takk. Te ñu ànd àndu nawle, ñun waa Ndar ñu ànd àndu gor, bu ñu iñaanante, bu ñu soxorante. Alxuraan bi nag suñu digg nañ koy jàpp, nañu dimbali jigéen ñi, wutal xale yi liggéey, te ku nekk fonk sa morom.
Jaraafu dëkk bi Cheikh Bamba Dièye ànd ak équipe municipale am, ñu ne dañuy sanc seen ay rajo bopp, mu bokk ci bii ñu tuddee Ndar FM di rajo municipal, ak beneen rajo boo xam ni ci pexe kilifa dëkk bi muy Jatara FM nar sanc fale ca Gendar, ngir ñu gën a yaatal waxtaan wi, gën a yaatal xibaar yi.
Man nag maa ngi sant Yàlla bi mu ma jàppalee, boole ma ak ay doomu dëkk bi yoo xamee ni dimbali nañ ma, taxawu nañ ma ba tey jii. Ñu sant Yàlla ci liggéey bi nga xamee ni am nañ ko ci biir Ndar. Ma leen di fàttali ni 2009 ba ñuy tàmbali, 600 millions de bor la ñu amoon. Ren ji en 2014, 25 milliards d'investissement la ñuy bàyyi ci biir commune bi. Xam ne nag Ndar moom ci suñu biir xol la nekk, Ndar moom la ñuy dund, ndax teraanga gi ma Ndar defal awma lu ma koy fayee lu dul wan leen liggéey bu mat bu matale. Li des suñu kanam nag mi ngi ci loxo doomu Ndar yi, te xam ni daal kuy doomu Ndar na xam ni suñu yéene yépp mooy liggéey dëkk bi te bañ ko yàq, bañ ko fowe. Ndax nit ñi ak borom xam-xam yi ak suñu baay yu baax yi daan wax ni Ndar moom da ngay dem ci Alxuraan sax pour mën ko gis: marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun la yabqiyaani.